Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Commune bu Mbane dalal na ambulance yu bees mu leen maire Dembel Sow jagleel. Yàlla def na jigéen bi ñu njëkk a évacuer am na ay seex yu jigéen. Mbokk yi kontaan lool ci maire bi. Dembel fas yéene jël xale yi en charge te goudron mi ci yoon, comme ni ko adjoint au maire Idrissa Fall waxee.
Di rafetlu ñëw bi fii tey, ndax ñëw bi ak indi ambulance yi, ça fait deux double teranga la. Double teranga bi mooy maire mënoon na indi ambulance yi pare si, waaye indi ambulance ba pare di suivre ambulance yi, suivre ambulance yi moo tax conseiller yi nga xam ne ñoo ko représenté fii si dëkk bi yëg ni ku ambulance bi yóbbu am na doom, seex na, mu woo maire wax ko. Maire yéen délégation bu dey nii, kooku maire kenn mënu ko fay. Donc li mu wax nag, nee na gone yi moo leen fab en charge bay bu ñoo màgg, kooko naka papay gone gi yëg. Beneen bi mooy wax nañu fi affaire goudron. Goudron moom daanaka taxaw na, mooy moo doon aaju maire yi, taxaw na bay def nañu lépp, commencé rek moo des. Bon, beneen bi mooy démb nit ñi amee nañ ko njukkal population Mbane, parce que nun Mbane 11 communes moo fi nekk, mais 11 communes yi lu démbee def si commune am, benn maire def ko si commune am, benn maire def ko si commune am. Kon wax naa ko sa ñaasante ni dëkk bu si nekk bu vérifier 2014 fu mu nekkoon ak 2021 bi fu mu nekk, mu xam ne am na changement. Dëkk boo dem 2014 bu ñu yéegagulee ak 2021 mii, dëkk bu si nekk ku mën na xayma boppam, xam ndax équipe bi maire ànda def nañu fi dara ou bien defuñu fi dara. Kon lu Amadou Di wax, population Mbane ñoo amee maire njukkal, dañuy ñaan nag ñu fay ko njukk, fay ko borom. Def na bor bu rëy si pop si Mbane, def na nañ ko fay borom. Waaw, yooyu daal moom amoon, moom ñaawoon na di ko wax. Ñu ngi gërëm délégation bi ànd ak ñëw fii fekk si ma fi, di gërëm yéen journalistes yi nga xam ne yéen a ñëw ànd ak ñun, di gërëm population Gaaya, Thiago ak Gaaya ak Témé, parce que fii benn dëkk la, ñetti quartier la, mais benn dëkk la, ñun ñëpp benn lañu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu ñëw bi si turu maire Sagui Demba Sow mu nga Dakar. Démb yu ñu waxante maa ngi moom vers 4 heures yu ñu waxante démb.
Sage-femme bi wane na mbégteem.
Di remercier monsieur le maire si ambulance bu mu jotee poste de santé de Thiago, parce que ñun gisoo am na woon nañu ay coono pour évacuation maladie, mais ambulance bi ñëw na ci moment boo xam ne si lañ ko gënoon soxla. Ñu ngi kontaan ci moom, di ko gërëm, di ko sant. Ñu gis aussi acte bi mu def si femme bii nga xam ne soxla na ku ko jàppale, soxla na ku jàppale famille am. Di ko sant, di ko gërëm, di ko wax aussi mu gën a taxawu poste de santé yi. Cas bii rek moom moo ma jàng, moo ma kii ci yu bëre, parce que dama doon am problème yu bëre pour évacuer malade. Damay woote fu nekk, fu nekk laay woote yenn saa yi, parce que retard baaxul ci santé. Dafa am retard yoo xam ne nii day gàllankoor yu bëre, surtout muy neen quatre trop dafa am retard ca kër ga, retard si bu mu ci yoon bi, retard bi muy ñëw fii ba agsi si dispensaire bi, retard bi ñuy jëlaat décision pour mu àggaat ci beneen hôpital bi. Léegi lii wàññi na trois retard, léegi dara amatu ci ambulance bi. Macha Allah, keroog ba ñuy dem taxawuñ ci yoon bi. Mu nekk loo xam ne nii lu ma rafetlu la, lu ma rafetlu la, di si sant, di ci gërëm monsieur le maire, parce que problème bu nekk daan na nga am, femme yi daan noonu accoucher si yoon bi ndax amuñu li leen indi. Kii balaa mu doon ñëw si poste bi sonnoon na, mais dañu tourné rek dugg ci ambulance bi mu dem. Yàlla muccal ko, Yàlla yombalal ko lépp. Sant di ko sant, di ko gërëm, di ko sant, di ko gërëm.
Chef de village bu Thiago, Doudou Fall, wax na ci turu naataangoom.
Ñu wax ñëpp dañ ni benn ambulance, mais ñaari ambulance la ñu am, parce que am na ambulance bu nekk Ndiack Fall. Léegi bu ñuy waxtaan, li ñu doon waxtaan mooy affaire bi gën na yomb si ñun.
Parce que ambulance bi mën na évacuer malade yi, jëlee leen si àll bi, indi si poste bi. Bii mën na évacuer, yóbbu hôpital. Kon ñaari ambulance ñoo nekk si biir sa si poste de santé bu Thiago. Ñu koy rafetlu, di si gërëm monsieur le maire, di ko ñaanal aussi. Comme li ñu waxoon moom la ñuy wax ñun nag toujours, chef village yi, li ñuy ñaan mooy lépp loo defal population bi rek, ñun nga ko defal. Te du ambulance yi, wax naa ko Ñaasante, wax naa ko Richard Toll, du ambulance yi, parce que suñu poste de santé fi mu nekk, chaque année dafay noyé. Su maire jëlee décision ànd ak conseil rural bi ak premier adjoint, ñu ñoom ñu dem réunir ba voté beneen budget pour ñu déménager ko, parce que actuellement fi ngeen ñu fekk dañ koy déménager pour yóbbu ko si kaw. Loolu moo ëpp oto bi, ça fait des millions, te yooyu yëpp si Dembel la amee. Ambulance bi nag la ñu wax, Yàlla lu muy rafetal rek day rafet, parce que ñun fi mu tombé daf di mbégte si ñun, parce que bu fekkoon ambulance bi dafa xëy ku mu jëkk a évacuer, Yàlla def si leneen, kon mën na am beneen wax. Mais dafa évacuer koo xam ne kii jigéen la, Yàlla dimbali ko, ñu yaakaaroon ne dafay dem opération, mu dem am doom, indi ay seex. Kon nag ambulance bi jig nañu, gis nañu xaat ni jig nañu. Kon monsieur le maire, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ñaanal équipe bi mu àndal yëpp, di ñaanal responsable politique yi fi nekk yi, parce que waxuma monsieur le maire, premier adjoint, mais Ablaye Diop moo fi nekk, nekk conseil départemental. Di ñaanal monsieur le maire ak équipe bu mu àndal yëpp, bàyyiwuma kenn, mënuma leen lim, mais daal def na loo xam ne lii Sénégal yëpp dégg nañ ko, te mosuñu gis benn mairie boo xam ne taxaw na benn bis mu joxe ñetti ambulance ci poche am. Gisaguñu ko. Noo ngi doon bind nag fu nekk pour am ambulance. Moom nag bu jëlee poche am mu jënd si ñetti ambulance, jox ko, joxe ko si biir commune bi. Ñun de dañ ko si gërëm. Ma koy wax nag si turu chef village yu si commune Mbane yëpp, di ko ñaanal Yàlla aussi, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla defal.
Ancien trésorier ak chauffeur ba woon indi na ay seede.
Bon, man mii di waxante yéen, nekkoon naa si sant bi pendant lu ëpp 20 ans, nekk naa sant bi, nekk trésorier, ba Yàlla def ma jóge fi, nekkatuñu si. Mais dama la bëgg a xamal ni man chauffeur laa woon si dëkk bi, yore oto. Daaw mu noppalu guddi, amul 2 heures, amul 3 heures, amul une heure, amul 4 heures. Te la ma daan dem daanaka daaw ma sax laaj fay, mosuma laaj fay. Suñ ma joxee baax na, su ma joxul baax na. Léegi yoretuma oto, waaye ñi yor ñu oto si dëkk bi aussi xam naa ni sonn nañu. Kon su Yàlla defee Dembel indi lii mu indi, monsieur le maire indi lii mu indi, wallaay xam na lu mu def, waaye dafa mel na lu mu def moom dafay génn def ko quoi. Li mu def nii lu rëy la def. Képp ko yor oto si dëkk bi tey, soo tëddee daan nelaw, ndax malade amoo droit malade ñu yele guddi nga ne du ma dem, sañoo ko. Loo coono boobu la ñu amoon. Comme Yàlla def na tey moom, Yàlla xéer na ko ci lii ba mu defal ko nit ñi te Yàlla tax, yal na ko Yàlla doolu jàppale. Moo xam lu mu bëgg nag, lépp lu mu bëgg si àddina te du lu koy lor, yal na ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Démb laa ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moo xam lu mu bëgg nag, yal na ko Yàlla defal, su fekkee moo gën ci moom.
Askanu Thiago di woy di fecc ngir wone seeni mbégte ci Dembel Dembaru Sow.